Ousmane du taseeg ñoom kenn si ndaje ba sëgg, ñoom ñooy sëgg.
Voilà, mu ngi noonu. Ci Ousmane moom sax la ñuy des. Daouda ñëw ci discours bi nga xam ne moom daf ko jagleel jëm ci wàllu formation professionnelle. Bu ñuy wax formation professionnelle nag, dafa nekk aspect boo xam ne aspect bu am solo la, et puis dina permettre ndaw bi bu bàyyeekoo foofee mën a trouver li nga xam ne moo di emploi, wala sax mu mën a demal li nga xam ne moo di boppam. D'abord, nag nga jàngatee discours bi nga xam ne moom Ousmane yëkkati na ko jëmale ko ci wàllum formation professionnelle boobu la?
Oui, mbir mu am solo lu ñu war a mën a bàyyi xel. Mooy fan la ñu jógee ba fan la ñu nar a dem. Xam nga ne ca Malicounda ga mu dem, ca Mbour en général wala ci Mbour, dañ ne benn centre de formation professionnelle bu Cheikh Khalifa bin Zayed boo xam ne def nañ ko fa. Ñu ne la centre de formation la boo xam ne si mbirum professionnel lay nekk ak mbirum technique. Loole moom la Ousmane inauguré yi woon foofu. Centre de formation la boo xam ne dafay ñëw par rapport ak si métier yi nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg.
Oui, ndaw ñi di ko def.
Te centre boobu, lu mu gàtt gàtt, chaque année war na jël 300 personnes. Xam nga lu neex si Ousmane Sonko mooy xam na fi mu jëm. Et bu ma dégloo discours bi, sama xel day gën a dal, parce que de 1960 à nos jours, jàng ba ñu jàngal amuñu ca njëriñ buñ ca gañe. Dañ na la defal primaire, demal secondaire, am nga ca bac, demal fi nga xam ne moo di université, boo génnaatee xamoo dara. Bëri na ñoo xam ne jàng nañ dugg université ba génn, boo ne leen loo leen mën, ñu ne la naada.
Oui, aucune qualification.
Boo demee ca américain ba, lu mu lay laaj, lu la laaj lan mooy sa diplôme, danaan la lan nga mën a def. Lan nga mën a def nag, fa la ñu toll. Mooy est-ce que réellement jàng ga ñu doon jàng dañuy continuer pour def ko? Demee des l'aube à l'heure où blanchit la campagne, foo jëm? Ñoo ngi fii.
Xanaa place de campagne.
Am jafe-jafe.
Oui.
Liñ la jàngal fii, la Chine de Mao, jàngal nañ la qu'importe, oui, lu ne jàngal nañ la ko, mais est-ce que réellement li nga jàngal loolu yëpp loo ci gagné? Mais bu ñu nekkee ci ab réew. Réew moom mu anam yi nga xam ne noonu la ñu doon jàngee amul njeexital ci réew mi, wala da ngay jàng ba pare doo am qualification, mais mieux vaut que ñu xoolaat ko. Moo tax bu ma déggee Ousmane ne formation professionnelle dafa bokk li nga xam ne mooy seeni projet wala Sénégal 2050, dama naan alhamdulilah, parce que damay gis ñu bëri, ma ne leen imaginel kii technique lay def, imaginel ba mu amee woon BFEM ba tey, da nga ko bàyyi mu def ji audiovisuel, accompagner ko ca Bamba, est-ce que kooku weesul fi ñu toll ni?
Oui.
Léegi nag bu ñu nekk ci ab réew, demande bi lan la? Lan la ñuy demander?
L'emploi.
L'emploi boobu ca formation ba la ne.
Oui.
Waaye est-ce que dañoo war a gëmloo nit yi am naa bac, am naa bac, am naa bac, am bu bac bëri bi fu ñu yóbbu fet, am naa ay diplôme fu ñu yóbbu fan? Est-ce que réellement fin bi mooy saa su ne am naa bac, am naa bac, bac boo xam ne après chômeur ngay doon? Mieux vaut que est-ce que nekkul ne ñu am des formations yoo xam ne buñ ko amee après dañu mën a dem Japon bi woy deuxième fois te da ko yitteel, peut-être nit yi duñ ko bàyyi xel. Sénégal Japon bi ñuy feete xaw ma seen ñaata année. Ousmane Sonko dafa demoon.
Waaw, fa demoon, oui.
Yëkkati woon fa discours. Li mu xam ne tey moom lañ doon def Mbour par rapport ak ci centre de formation bi, dama si doon bàyyi xel bu baax a baax. Te loolu dama ko yàgg gëm, c'est-à-dire Japon, ñun li ñu am amuñu ko, ressources yi ñu am amuñu ko. Par rapport ak ci formation professionnelle la ñu mën a génne tey moo leen may fi ñu yegg. Mais nañu demandé réew mi ñaata chômeur la ñu am, nañu demandé réew mi ñaata nit ñoo ci am métier. Mais wii ñi jóge fii sax bëgg a dem tukki ji, dem liggéey ji feneen, bu ñu amul métier boobu mënuñu ko def.
Ci tool la ñu nekk ak yenn liggéey.
Moo tax bu ma déggee ñu leen seen politique ren lenn la, mooy bu ca temps d'étude bu ñu amee ñu am bac, ñenn ñi ñu ci bëri ci formation professionnelle lañ leen yóbbu. Dama naan wii, imaginez gox bu ne am centre de formation boo xam ne ndaw ñi bu ñu génnee dinañ mën a liggéey, am seeni diplôme yi nga xam ne, et loolu moo am solo, boo génnee rek mën a liggéey.
L'exemple de Jean-Michel Sène par rapport ak li mu def ci mbirum ASER, moom da ko wax, jàng la doon def, mais la mu doon jàng da si doon liggéey. Mais imagine tey la ñuy jàngal ndaw ña, bu ñu génnee rek mën a en même temps liggéey, surtout zone bu nekk ak la fa ne. Dégg nga mu wax ko par rapport rek, maa ngi koy dégg mu koy wax, nga gis ne foofu bëgg nañ def suba pour ñu mën a stocker yi nga xam ne mooy suñuy produit. Moo ngi naan boo xoolee ma Bouba Diagne moo ngi koy wax lan ak lan ak lan la ñuy ñàkk. Moo ngi koy wax aussi si wàllu meew beeg yi ci jëm. Dëkk bii di Mbour, centre de formation boobu ñuy teg foofu, imagine suba ñooñu mën a xalaat loo xam ne dinañ mën a am fu ñu mën a conserver seeni produits halieutiques. Et loolu moom manqué woon réew bi. Moo tax xaw ma lan, xam na fi mu jëm, xam na nan la emploi boobu demee. Dégg nga fi ONFP, dégg nga fi leneen 3FPT, yooyu yëpp dégg nga ko fi. Mais est-ce que ba tey résultat boobu moo ngi mën a mat?
Oui, impact bi deful ko carrément lañ doon xaar.
Léegi nag tey wax ji mooy foog ñu comprendre leen, mënuñoo jël suñu doomi réew yëpp naan université, université, université. Jàngum Sénégal mooy arnaque. Jàngum Sénégal arnaque la. Ñu ci bëri dem nañ ba am bac, jàng ba am seen licence, am seen leneen, dañu mujjee génnaat demaat fay ji école de formation pour xam lu ñu mën pour mën a door a liggéey. Waaye durée boobu yëpp ngay def si liñ lay jàngal théorie boo xam ne doo ci gis sa bopp. Man liñ ma fi jàngal yëpp dem fan laa koy waxee, wax ju bëri rek nga cee def.
Guerre froide.
Et loolu lañ lay jàngal, révolution culturelle.
Mais théorie kii.
Mais théorie bañ lay jàngal yóbbu la fenn. Te nit métier la, surtout li nga xam ne moom la réew ma di laajte. Moo tax dama naa alhamdulilah, heureusement ba koo xam ne am xam na fan la bëgg a dem, xam na ndaw réewam nan la ñu mënee am li nga xam ne moo di emploi, xam na réew ma lan la ñuy demander. Et bu ñu continuer ci li ni mel, foog ñu xam ne ci formation professionnelle moo tax nga mën a matale emploi des jeunes. Ci wàllum formation professionnelle moo tax nga mën a am ëllëg ay ndaw yoo xam ne bu ñu jàngee ba pare du ñëw ñoom li ñu jàng fan la jaaroon.
Et puis loolu nag duñu xaar état sax daaw daal.
Mais noo koy
Dañuy am seen autonomisation, entrepreneuriat également dañ koy mën a def et tout.
Mais Bamba, exemple bëgguñu si di si dugg.
Oui.
Oui, jàng nañ, def nañ formation journalisme, mais da nga cey jàngat leen communication côté technique.
Oui.
Exemple tey maa ngi toog fii di wax, mais bu ma paree mën nga may gis feneen.
Oui.
Si côté technique, foo doon gagné fenn si wax, yaa ngi gagné ñaar, yaa ngi si côté technique di def, di réaliser. Xaw ma ndax yaa ngi may Au moment où kenn ki moo ngi cee am benn, yow mën nga si am deux salaires yu différents.
Bu baax, way. Oui.
Mais bu nekkee fee dañ lay jàngal, après boo génnee looy def, exemple du dara, mais j'ai des amis wala ñu bëri ñoo xam ne àndoon na ak ñoom jàng et boobu ak tey ñoo ngi ci université ba di am ay difficultés.
Oui. Trouver de l'emploi même.
Ba tey am difficulté, stage ak stage. Mais yow peut-être tey ci formation bi nga jaar tey am may na la chance ba nga am loo mën a mënal sa bopp di ko defal sa bopp. Oui, am ay diplôme, am ay diplôme, am ay diplôme, c'est bien. Oui, jàng ba yegg fenn, c'est bien, mais lan nga mën? Lan nga mën mooy wax ji. Jàng naa, oui, am naa licence, am naa master, am naa doctorat, tout ça c'est bien, les diplômes ngi noonu, mais au-delà si diplôme yi dafa am loo xam ne moom la ñuy xaar nga jëf.
Le savoir-faire.
Moo tax ay nit jàng nañ am seeni diplôme ba jeexal, benn nit jóge fee ñëw mën loo xam ne mënuñu ko.
Oui.
Li ngay jàng foo nga koy pratiquer. Moo tax ay côté ISEP yi yooyu. Et c'est bien.
Ouais. Je pense que professeur Mary Teuw Niane liggéey ci lu bëree bëri aussi.
Et c'est bien.
Oui, il a travaillé pas mal de choses sur ça.
Tey école Sénégal Japon bi ñaata nit lay génne? Il faut que ñu comprendre leen mooy diplôme ak yooyu yëpp c'est bien, mais ab nit da ngay am métier, surtout nag boo nekk te loolu moo ci am solo mooy da nga ne fan la ñu toll. Damay dégg Ousmane di ko wax mooy fii lañ koy jàngee, fii lañ koy mënee, waaye fii lañ koy liggéeyee, fii lañu koy liggéeyee. Et war nañ see góorgóorlu bu baax a baax a baax. Jàngal nañu fi 100 langue, yóbbu ñu fenn.
Ay dem ñu jàngal la portugais, jàngal la allemand.
Loolu làkk bu neex.
Jàngal la ay làkk, waaye mais léegi est-ce que lan nga fi nekk? Da ngay nekk fii di traduire. Mais
Moom nga mën a nekk wala nga dem jàngale ji.
Mais mën nga mën a nekk te fu technologie am technologie.
Waaw, tey on parle de IA IA.
Ah waaw, fu IA.
Toog sa kër defar lu.
Xam nga Chat GPT ñëwit foofu foo mën a dem.
Le monde a beaucoup évolué, Daouda.
Yenn liggéey yi sax yu loxo yi di def léegi moteur, léegi robot ba nga koy def.
Waaw. Europe fa la toll ah, lépp pour ay robot ñoo koy def léegi.
Moo tax foog ñu comprendre encore une fois. Parfois ma gis benn ndaw wii BFEM nga am, wii fenn fi nga foog toj toj sa bopp, foog ne yow mënoo yegg fenn. Et au contraire, mën nga def ji formation, bàyyi nit ki mu dem wuti ji ay diplôme, nekk université. Yow sa formation bi nga am, mën nga cee teel a génne, am ca sa diplôme, am sa liggéey yoo xam ne yaa koy def. Ëllëg kooku balaa muy pare mën nga am lu mu amul. Bëri nañ ay ndaw yu am jafe-jafe. Jàng nañ fii ba dem fee, ay raxas si bool ak yooyu lañ fi nekk, yóbbuwuñu métier. Mais imaginez ki nga xam ne électricien la, am diplôme, mën ko, bu demee foofu dafay liggéey. Ki def mécanique, formation normale fii àdduna toll, mécanique ça ne veut pas dire tax nga huile ak yooyu audio fi mu toll la si côté technique.
Technologie, oui.
Technologie.
Am na école bu nekk fii, je pense, loolu lay jàng.
N'est-ce pas, Bamba?
Oui.
Juste foofu la si côté froid bi ñuy wax ñaata nécessité li dàq si li ngay jàng, mën nga see jàng pare ca. Doo liggéeyal kenn, sa bopp kay liggéeyal. Surtout bu ñu leen accompagner par rapport ak si ay si financement, mën nañ teg seen i bërëb suba ñu mën a demal seen bopp.
Oui, embauché ñeneen ah.
Ay, mais bëri na fii. Moo tax dañ leen di jaajëfal, di leen encourager si loolu la ñu ne. Te bii bi am solo mooy gox bu nekk buñ ko fa tegee, mooy doomu réew ma dinañ fa toog. Mbour, plus de 300 personnes, mais di nga fa mën a téye nit ñi ñu mën a liggéey.
Et puis loolu dafay ñëw ci pôle yi nga xam ne même le premier ministre l'a évoqué justement ci par rapport au discours.
Mais wax na ko, loolu mooy vision bi.
Oui, désengorger Dakar.
Di nga leen fa toogloo ñu liggéey fa. Beneen bi mooy selon ci formation bi ñuy def, gox ba économie ba la fa gën a am solo, foofu lañ koy defee. Da ngay dégg parfois formation ci côté agriculture, am na foo xam ne buñ ko fa defee, ci côté industrie ak leneen ak leneen. Te li daax ci mbir mi, mën ngeen di jàng en même temps, ci biir jàng bi ngeen di dem di liggéey. Boo leen di génn, da ngeen di génnaale dara.
Le savoir-faire.
Moo tax dañ leen di encourager. Ne leen fi ñu teg seen tànk foofu la. Léegi nag na ndaw ñu comprendre, oui, diplôme yi, jàng bi yëpp c'est bien, mais réew mi toll foo xam ne ci côté formation professionnelle, ndaw bu ko ca tee xam ne am na lu mu ca tee. Te nañu góorgóorlu gën ko jàpp.
Incha Allah am na solo. Et puis ñu ngi encourager le gouvernement justement.
Ndax waxala moom ma xujja.
Ci par rapport. Daal.